Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
وأنزل النفع مكان الضر، وأنزل الخير مكان الشر، وأنزل العلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفقر، وأنزل الشكر مكان الكفر، وزد جميع المسلمين عاجلا، ثم قهم خوفا وحزنا عاجلا، ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تؤاخذهم بكفر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا أحد بغفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك للكفر يسروا، قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلصص الجوارح أبداهم لأقبل القبائح، فلا تؤاخذهم بما لا ينقص ولهم الذي لا يدعو. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen ci nuyu di leen ziyaare, di am kontaan ak mbégte ci ànd gi. Tey nag ñu ñëw fii ci Saam, Saamu Sëriñ Bara Khourédia. Ñu dikk fekk fii jëmm joo xamante ne wax dëgg Yàlla bi ñu agsee gis nañ situation bi ni mu demee, wax dëgg Yàlla mu nekk lu doy waar loo xamante ne yéeme na. Di wuyoo ci turu sëñ Jibi Diop, moom itam papaam tudd sëñ Omar. Jibi nag moom mooy xale bu ndaw bi ngeen gis, wax dëgg Yàlla dafa feebar feebar boo xamante ne feebar bu metti la, di sàkku ndimbal ci képp koo xamante ne ku ko gis la wala ku ko dégg la nga jàppale ko. Xam naa dañooy jox papaam rek mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, maam mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ak yéen ñi ñëw fii di seet sama doom ji. Sama yaram daw na ndax doom ji wér te amoo loo ko faje moom ba say wax du mën a sori, du mën a sori wax dëgg Yàlla. Waaye daal xam naa maa ngi sàkku ndimbal. Facture bi waa Fann defal ma muy 3 millions 500 yoo xam ne dañu ko ne moo koy opéré. Maanaam daal ku ma ci sàkk, maa ngi ci sàkku ndimbal jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi.
Lan moo ko dal moom dëgg-dëgg?
Maanaam li ko dal moom affaire xol bu yàqu lañ wax ne maanaam tuyau yi xol bi moo yàqu. Nga xam ne deret ji jógee ci bopp bi ba dikk ci xol bi tas ci cër yi, day retourné waat demaat ci kaw. Nga xam ne hôpital fa Janatu bi 1 mois 7 jours yi mu fi am moom lañ ma wax. Ndaamaatu ge 1 mois 5 jours yi moom lañ ma wax. Fann ge 2 mois 7 jours yi moom lañ ma wax.
Kañ la ko dal nga yaakaar ne boobaak léegi ñaata weer lay toll?
Maam 3 at kay mat na ko.
3 at mën na ko.
3 at.
Nan la ko commencé woon dikkee ak nan ngeen ko jàngate?
Commencé dikkee maam saaru dënn bi def nii nii comme ça di lox, nga xam ne day mel ne fii ma turoo fi nekk. Bi mu demee parce que mu andi ko sëqat, ma doog ko yóbbu hôpital, ñu téye ko fa muy hôpital Ndaamaatu laa ko Janatu laa ko njëkk a yóbbu. Bi ma ko fa yóbbu nag, bi ñu ko xoolee dañ ne 7 jours la fi am ñu mën ko faj. Commencé def rajo yi ne ma nag il faut mu am fi un mois. Un mois yi am na fa 1 mois 7 jours. Ba mu fa jógee nag ñëwaat ci kër gi ndax booba jeexal naa, mu toogaat fi tolloog 3 mois wala 4 mois dikkalaat ko. Mbir mi sooxaat ba ëppi loxo. Sama benn dëkkandoo bi ma noonu lay wax, moo ma abal 36,000, abal ma carte mutuelle bii. Waaw, carte mutuelle bii dama abal, ma yóbbu ko hôpital Ndaamaatu, mu am fa 1 mois 5 jours. Ñoom it ñu ne faj nañ ba opéré ci des, waaye fekk na des na bu baax a baax ndax booba yaram wi resewut nii.
Yaram wi dafa néew woon.
Dafa néew woon.
Léegi bi mu nee ma doog ko yóbbu na Dakar, ñu ne ma day jàll Dakar, ñoom faj nañ ba fi ñu fa yem ci mu faj, faj yem nañ ci. Ma yóbbu ko Dakar nag, faj ma wuteeg faj nii lool, ndax fii doom yi ñu doon def ne xar suba la xar ngoon. Ba ma demee hôpital dañ ne ma du ko defee ndox mi du gaaw wàcc, yaram mi du gaaw rees.
Kon li ñu doon naan ci doom yi dafa bëri.
Dafa tuuti. Waaw, ndax xar suba xar ngoon lañ doon wax. Fan nag doom suba doom ngoon lañ doon def. Léegi nag ci la rësee di rës, ñuy xool di peese saw mi di rës ba yaram mi toll fii nag, ñu ne léegi moom opéré rek a ci des.
Opéré rek lañ ci.
Waaw, opéré bi nag 3 millions 500 yi ñu bind moom mi ngi nii.
Opération bi Fann lañ koy opéré wala fii ci Touba?
Fann, waaw, fa liggéey Fann lañ koy opéré. Waaw, Fann lañ koy opéré, waaw.
Way jur wu am sa doom mu jànkonteeg li nga xamante ne moom moo di métit wi le, nan nga koy sentir yow mi papaam?
Sëñ bi, loolu moom est-ce que dinaa xam maanaam misaal ni ma koy sentir, ndax xam naa li ma xam te xam ko daal, maam dem naa ba wéradéem gi, yaakaar naa am naa gune toll moom. Waaw, yaakaar naa ko ci sama xol, ndax moom daal métti na daal moom, ndax ñàkk am lu ko fajee rek nga koy xool dafa métti, dafa métti trop trop trop. Waaw, dafa métti trop, ndax moom damay dugg ci néeg bi, damay yoot ndànk dugg sama néeg. Su gën a yi ne bàyyi ñëw na, mu jéem a këlëng-këlëng ñëw ci néeg bi, du ñëwee damay génnaat ci biti. Xam nga loolu métti na. Waaw, loolu daal moom dund naa ko dund boo xam ne daal am na fu mu tàmbalee, waaye ci misaal daal moom xaw ma nu ma koy misaale doomu adama. Waaw.
Boobaak léegi am na ñu la ci jot a dimbali wala?
Bi mu nekkee hôpital Ndaamaatu bee ba ni mu jógee Ndaamaatu dem Dakar Fann, ay jaami Yàlla moom ñu ngi doon ma ci dugalal dara. Léeg-léeg am ko dugal 10 000, léeg-léeg am ko dugal 5000, léeg-léeg ko am ko dugal 2000. Noonu yi laa doon ci doxee, ndax booba liggéeyu man maçon laay liggéey, te maçon bi taxaw na. Waaw, looloo ko faj ba mu agsi fii. Keroog bi muy génn Fann ajuma jële jàll, 30 000 lañ ne ma moom mooy fay lal doo ko génn. Booba yoruma dërëm, ma jaaxle lool, xaw ma nu may def. Ma woo sama benn doomu nijaay bu nekk Italie, mu dugalal ma 10 000, ne ma ah, damay doog a jóge ci Sénégal di doog a agsi te réew mi dëgër. 10 000 yi dañ ko tàmbalee ba jamono soppi ko. 10 000 yooyu laa joxee Fann, ñu bind 20 000 yi moo fa war a fay, ne ma soo ñëwee lu ci social jàpp jàpp ci, lu ci des nga fay ko. Waaw.
Fi mu toll nii moom mii, ndax dina la jàmbat aw métit wala ni mel nii noonu?
Wax moom biir buy métti la may wax, yenn saa yi mu ne bopp buy métti. Waaw, ñaar yooyu daal lay jàmm kii. Waaw, biir buy métti, bopp buy métti, waaw.
D'accord, xanaa nga wax rek képp koo xamante ne mi ngi dégg suñu kàddu mu mën laa dimbali, yan pexe la mën a def ba nga xamee ne que agsi ci yow, ak nan nga bëgg ku la ci dimbali?
Maam ku ma ci mën a dimbali moom du jaaree ci yéen xëyru, ndax yéen ñi dox dox ñëw ci kër gi di ma ja wanal li ma lii jullit Yàlla yi, du jaaree ci yéen baax na, du jaaree ci man baax na, waaye fu mu ci jaar rek baax na. Waaw.
D'accord, kon mbokk yi, ngeen ñoo gisandoo li nga xamante ne moom moo di lii di feebar bi nga xamante ne moo ko dal, muy feebaru xol, di loo xamante ne luy li arab yi wax dawra damawiya bi moo am problème, muy dara ci dawe. Loolu nag nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla feebar bu metti la, ndax xëy na mbirum biir la, bu doon góom bu ne ci kaw sax ñu wuta di ko dànk yu ñu demee, waaye ginnaaw ba mbirum biir la, kon dañuy dem ca ña xam-xam nekk ci ñoom ñu mën caa dimbali. Yàlla dogal na nag papaam def na ay effort am ba mu commencé ba léegi, dem na ba mu yàgg nag xëy na mu xaw a am ak kale jëme ci li nga xamante ne moom mooy lii li koy financé pour mu mën koo opérer, tax muy yuuxu wàllu képp fu waay mën a nekk mu dimbali ko ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba, rawatina dëkk bu sell bi nga xamante ne fi la nekk muy Touba. Fépp fu waay mën a nekk ci àdduna, boo xoolee numéro bi nga xamante ne moom mooy affiché ci écran bi, boo ci wootee di nga ko jot moom, wala nga jot ki nga xamante ne moom moo ko yore, ngeen mën a waxtaan ci nan nga mën a def ba dimbali ko. Ku bëggoon ñëw ci kër gi, fan la kër gi toll?
Maam kër gi moom doo dikkee peñ tëli buntu université kii hôpital Ndaamaatu, hôpital Janatu, mbedd mi côté su jëm gànnaar. Sooy bala nga agsi ci penc mi, première lot bi la tee àgg ci penc mi wala doo jàddee sa loxo ndeyjoor. Première lot, deuxième mooy sama kër.
D'accord.
Waaw.
Kon mi noonu kër gi, boo dikkee ba ci hôpital Janatu, boo continuer tali bi jëm dugg biir Saam, wàcc ci mbedd suuf bi, soo accès ba ci fi mu la ak tegtal rek, foofu la kër gi tolle. Kon mbokk yi, moom lii ni mooy ordonnance yi nga xamante ne jot na fi jaar boobaak léegi, bindal nañ ko ko. En plus di ay rajo la yoo xamante ne tamit jot na koo def. Ku gis jóor bi xam ne waaye juróom sonn na ci, ku gis jóor bi xam ne waaye juróom def na ci lépp lu man ak lu mënut, waaye ay mbokki waaye juróom tamit seetaanuñ ko. Ba tax na kon képp koo xamante ne sab xol dara ca ngëm Yàlla nga ca, sab xol dara ca yërmande nga ca, ñu ngi lay ñaan dimbal ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Touba, nga dimbali ñu ñu faj tout tànk bi nga xamante ne mën naa doon lu ne, tout tànk bi nga xamante ne mën naa doon kilifam réew, mën naa doon lu nekk ci réew mi, te doomi réew mi la, papaam juddoo ci réew mi, ay waajuram juddoo ci réew mi, mu am ay jafe-jafe yoo xamante ne moo ko dab, muy ñaan dimbal ci képp koo xamante ne ku ko mën la nga dimbali ko ci opération bi. Papa, opération bi ñaata lañ la wax ci xaalis ne moo koy fa opéré?
3 millions 500 yi kay, kayit waa ngi nii.
3 millions 500 lañ wax, waaye xam na sax dana ko ëpp, ndax xëy na dem yeeg dikk yeeg paas yeeg yu ñu demee yooyu yëpp mën na ko.
Daf ne ma maam faj mi dong dana romb 2 millions. Waaye maam man dama ne man xam naa ne Jaami Yàlla donc ñu ma ci mën a jàppale, waaye man jaaxle naa ci, lott naa ci, waaw. Kayitu kii ma yoroon.
Kon ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi bitim réew, ku ci waaye mën a jàppe rek mu jàpp ci, ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir réew mi, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, xeebuñu la ci, ñi ngi lay xaar. Bu kenn xeeb, bu kenn yéem, lépp lu waaye mën a am rek na ci jàpp, muy ñu mën ko jàppale, ndax ndaw la te day soxlaa foo ci ay ndaw, ci ay moromam, day bëgg a génn ci ay moromam, te en plus feebar bi téye na ko. Ku gis ku jëmm ji ni mu toll nga xamante ne wax dëgg Yàlla feebar bi gañe na ko. Kon ñuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg rek, gis ngeen jóorub li nga xamante ne moom moo di ordonnance yi mu jot a am. Loolu tamit di loo xamante ne lu metti la, ndax xëy na ku xam hôpital xam ordonnance ak métit bi. Papaam boobaak léegi mi ngi dagg di teg, mi ngi dagg di jënd ci lépp rek ngir mën koo jàppale, ngi faj ko, waaye boobaak léegi tamit feebar bi xaw a dëgër bopp. Ba tax na kon mbokk yi, képp koo xamante ne rek sab xol wàllu na, wooteel ci numéro bii nga gis ci écran bi ngir ñu mën koo jàppale ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba. Te am nañ ci njortu rafet, am nañ njortu rafet ne incha Allahu rabbi taalibe Serigne Touba yi dinañ ci jàpp. Kon Baye, ma bàyyi la rek nga woote woote gu mujj gi.
Waaw, maam, woote bu mujj mooy daal, maam, yéen ñi lay jëkk a sant, yéen ñëw ci man ngir ngeen ma yaatal sama jooytu ci doomu aadama yi, jullit yi. Képp ku ma mën a dimbali daal ba xëy Yàlla dogal na opéré bii, Yàlla dogal mu saa mu fajoo, sant nañ la. Muy dërëm bi gën a néew, muy lu mën di doon rek, xeebuñu ko. Waaw, lu mën di doon daal xeebuñu ko, ndax jaaxle nañ ci lool te néew ci doole lool. La ñu amoon jeex na, jaami Yàlla yi ñu jotoon a am nanteel ñëpp dugal nañ ci seen alal. Waaw, fi ni daal opéré ci des sax bi ñu ko tuddee moom, wax dëgg Yàlla, ñi waslu àq nag, wax dëgg Yàlla, maanaam was nañu àq, waaye mbir mi daal moom ñu ngi jooytu ndimbal daal. Waaw, kem attan kattan daal, waaye man xeebuñu, yéemuñu. Waaw, lu fa jëmm ji.
Xanaa ma laaj ko rek ay kàddu, moom daal ndaw la. Noo tudd sa? Jibi Diop. Jibi, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Jibi, nan ngay sentir métit bi? Day métti wala méttiwut?
Biir bi.
Biir bi day metti.
Waaw.
Ak fanaat?
Bopp bi.
Ak bopp bi. Nan nga bëgg ku la ci dimbali? Ma bàyyi la nga wax ak ñi nga xamante ne ñoo lay dégg. Xëy na ndaw nga, waaye bëgg nga li la dal tane.
Waaw.
Léegi bëgg nga ku la ci dimbali tamit mu tane. Waaw, léegi kon ñoo ko déggandoo, ndaw la waaye teewut li ci bët yi day taabir, day formuler ay phrase di wax li nga xamante ne moom lay sentir. Kon képp koo xamante yaa ñuy dégg, nga dimbali ko ci li nga xamante ne moom mooy faj ko, ndax li ma ko waxee sànq rek, ndaw la te bëgg na dem foofu ci ay moromam, bëgg na dem école jàngi. Bëgg ngaa jàngi?
Waaw.
Bëgg ngaa dem école jàngi? Ah, kon gis ngeen, bëgg na dem école jàngi, bëgg na dem ci ay moromam. Kon tax na daal na kenn ku nekk rek def li nga xamante ne moom mooy làmbu jibaam lam ca fekk te mën ko def ci yoonu Yàlla, mu jàppale ko ci, dimbali ko, rawatina ñi génne asaka, ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo ngir ñu jàpp ci, rawatina ñi nga xamante ne mën nañ ko def te kenn du ko yëg sax, ñu ñëw def ko ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba. Yaay booy fekke moom muccut, moo tax ma bëgg laa bàyyi rek nga participer ci nan nga bëgg ku la ci dimbali yooyu itam, ndax xam naa ne bàjjanam nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen sant bu baax itam seeni tànk, ndax démb ba ngeen ko yëgee ba léegi noppalu leen ci akub woote, jóg ngeen jël seen oto, kër gi li muy sori sori dox ngeen ba ñëw fi taxaw ci. Man mii bàjjan tamit dama ci amuk jaaxle, moo tax itam ma doon wut aw yoon rek ba Yàlla boole ma ak yéen. Sama xelit dal na ci, sama njott rafet na ci, ndax ba ngeen ko déggee ak léegi noppalu leen ci benn yoon, te da ngeen ko dégg rek taxaw ci. Kon nag man li ma leen di yéen laay gën a dollee ñaanal sax mooy taxaw gi ngeen ci taxaw, Yàlla leen suñu borom jàppale lu kawe njortu, ba li ngeen ci bëgg ak li ngeen ci yéene suñu borom def ko ci xale bi wér ba mel ni ay moroomam, delluwaat ci sagoom, mën a ànd ak i moroomam, ndax it baayam sonn na ci lool te ñun ñit jaaxle nañ ci. Man daal képp koo xam ne daal yaa ngi def te Yàlla tax, woo nañ la ci lu ko dimbali ba mu tane. Di ñaan daal moom lépp lu ci waay di dugal it mën na koo jaare ci yéen, ndax su ko jaaree ci yéen it bu soobee Yàlla bàyyam na ci jot. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax te di leen sant itam, te xeebuñ ci kenn nag, sant nañ leen bu baax a baax. Bu baax na.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo déggandoo bàjjanam bi nga xamante ne moo toog ni mu wax, muy kàddu yoo xamante ne kàddu yu jóge ci xol la, ndax yërmande rek la. Ñun ñëpp bu ñu soñoon tey mu jóg dem doxi soxlaam, waaye ginnaaw ba day am fu muy jaar, faaw mu dem hôpital ñu faju. Ba tax na kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla dajale koo xamante ne dina ko mën a def ci barkeb Serigne Touba. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ñuy dégg, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, fépp foo mën a nekk ci àdduna, fexeel ba jokkoo ak moom ngir mën koo dimbali ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba, parce que ndaw la te fi mu toll nii mi ngi gën di lu mu gën di màgg di gën di sentir ne am na lu ko dal.
Kon xëy na loolu tamit ñu bàyyi ci xel te xam ne ndaw la, am na avenir am ci kanamam, war na dem école, war na jéem a am li ndaw ñi am, te loolu lépp xëy na génn foofu sax du ko mën ndax xëy na feebar bi yi ni demee. Kon papaam wax na, yaayam wax na, kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax rek ne ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye di ñaanal mboolem kilifa yi nga xamante ñi ngi ci réew mi, ñu Yàlla taxawu leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.